Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee nekkan ko ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama am am solo, ay révélation patriotes yi amal ko jamono bii nag. Comme démb dégg ngeen actualité bi li xew, mbirum Lat Diop bi nga xam ne nag mooy si kaso bi, nga xam ne nag dañ ne dafa feebar, te jamono bii nag jot na ay médecin xool ko, ndax kat nag fee mu nekk xëy na du baax si moom jamono bii. Dinañ si ñëw ak réaction yu am solo yi nga xam ne patriote yi amal nañ ko. Kaa bu ni mel lu ni mel Farba Ngom dafa mel ni ay médecin tamit waxoon nañ lu ni mel que ne daal dafa feebar moom it si kaso bi mu nekk. Loolu lépp nag dañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo, ndax dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoom dañ leen tudd si ay milliards, bëgg leen a teg si anam yu normal. Ñi nga xam ne mën nañ ne ñu sàcc sax mën nañ ne bariwul, waaye ñoom daal si anam yu doy waar lañ leen di teg. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono bi sénégalais yi, surtout patriote nag, loolu lañ nekk di ñaxtu. Teewlu vidéo bi ak réaction yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy amal.
Lat Diop mi ñoo xamante ni kii affaire expertise médicale nangam ak nangam, ay am liberté provisoire, dossier médical pour ñu bàyyi ko. Bu dee dafa feebar, ñu ko gën a feebar gën koo dem bay lox, ñu ngi chambre une ak chambre deux, ay ñu màggat, ay paa feebar ba nga xam ne ni ku fa génn faatu la fay génne, ñoo fa nekk, ñu ngi Rëbës. Gis nga ñii bu ñu fontoo nit ñi naan ay médical ak wéeruñu ak nangam ak nangam, gënuñ ñi nga xam ne ña ngay dee ca, ñi nga tëdd ca, di dem ay nu mu tuddati, di dem ay infirmerie di ñëw, wéruñ, bu ñuy toog lañ leen di yëkkati, ña ngay wér Rëbës. Nii lañ defoon ba ñaanal fi liberté provisoire Bougazelli ci ay milliards la dóor, yàqoon fi, defoon faux billet, ba tey kenn doxat lu ca jëm. Kon nag juge yi ak magistrat yi, lii leen sénégalais yi wax ne leen nañ bàyyi seen xel ci maanaam dossier bi nga xam ne nii, changement bi nga xam ne nii radical lañ ko def pour population bi, ay ndaw xeex ba ñàkk seen bakkan. Justice bi nañ jël seen responsabilité, yeggale combat bi, procès bi nañ ci jàpp, ndax mu gënuñu leen a nekk ay patriote. Sénégalais yi ñu ñàkk seen bakkan ci xeex ba jël teg bëgg a teg réew mi jub ak jubal ak jubbanti teg ko ci yoon, gënuñoo doon juge ay patriote. Kon nag nañ jël seen responsabilité. Ay ñoom Lat Diop ñi duubal alal réew mi, ñoom Farba Ngom ñi luubal alal réew mi, ñi nga xam ne dañoo def ay détournement deniers publics, rey fi ay nit, ay ñoom Siram ba njëkki, bu ñu fexee fexe fexe ba bàyyi leen ñu duggaat ci askan wi di fonto nit ñi, Sénégal yi danañ li leen Sénégal yi di wax lépp dañu xam ne dëgg la. Bu fekkee ne dañoo feebar, nañ tëdd ca kaso ba. Am na ñu tëdd chambre une, chambre deux, ay mag, ay feebar ñu nga fa tëdd. Kon nag ñoom ay Lat Diop ak ñoom képp koo xam ne li la alal askan wi da ngaa def détournement deniers publics wala nga luubal alal askan wi ay milliards, ay feebar naag, maa ngi lox ak maa ngi def nit, bu mu la tax a génn. Bokkuñu président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañ ko jaayoon doole, jiiñ ko loo xam ne dara lu ci dëgg, jël ko tëj ci kaso bi, jaay ko doole. Waaye koo xam ne dañ laa téye enquête ba xam ne yow mi da ngaa jël alal réew mi ay milliards, hôpital yi nit ñaa ngi faatu ngir ñàkk ay scanner, ñàkk ay machines yu ñu fajoo, suñ plateau médical yi dara baaxu ci, te xaalis bi ñu waroon a kii ñoom ñoo ko lekk, li ñu waroon def ci mbaykat bi, nit ñi sonn. Buñ leen masa bàyyi ndax nan dañoo feebar rek, dañoo am dossier médical ak yooyu. Loolu ñu ngi ci interpellé bépp juge bu yor dossier, ñu dikk taxaw tak tegal la ay tappale, ànd ak ab avocat, tegal la ay dossier naan la dafa feebar, dañ ko may liberté provisoire, nangam ak nangam. Buñ leen bàyyee ñu lekk alal sénégalais yi, danañ yoral ak sénégalais yi dee. Martyrs yi xeex ba Sénégal bëgg a tegu ci yoon ak espoir bi ñu am ci yaakaar Sénégal, danañ ko teg ci jub ak jubal jubbanti. Bépp juge boo xam ne ni jëloo say responsabilité ci dossier yi nga xam ne jàpp nañ leen ci luubal alal réew mi, da nga ko am leen teg ñun, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tubaab yi bi ñu bëggee defar seen dëkk ba, dañoo def loi yoo xam ne nii même boo defee dara ba xëy def deniers publics ba population yi am jàmm, boo xasee def lu mel noonu, buñ la tëjee duñ la génne, donte condamné à mort lañ lay dóor. Deniers publics, détournement deniers publics, loolu kooku crime la, crime.
Afrique rek moo tax ñun luñ suñ loi yi ñu respecté wul, moo tax ñiy jiite Afrique seen doom yeeg seen famille yi ñu yàq, fexe mënuñu fexe ba développé suñu dëkk yi. Ndax lan? Seen loi yi dañ ko respecté wul. Ku ñu fal nga war ak askan, loolu kooku da ngaa rey ay nit ñu bari. Ndax ñu waroon a feebar dem ci hôpital yi faju, am garab yu ñu fajoo, garab yi yomb, ñooñu yaa leen tee faju. Ki ñu fal ne la jiiteel, jël alal li mbooloom yëpp jox la ko, nga amoo ngor, amoo dignité ba jël alal ja détourné ko, tubaab bi duñ ko caaxaane. Buñ la xasee tëj, duñ la bàyyi. Tubaab yi ñu ngi nii, am na ñoo xam ne seen prison yi dañ lay dëj lañ ba nga faatu, ñu dem la suul la wala nga fay. Loolu moo tax ab dëkk dox. Te ñun nag duñ ay malaaka, duñ ay jinne. Tubaab yi ni ñu def ba seen dëkk bi ñëpp respecté wu, ñii seen respecté loi yi, dëkk bi ni population bi dund jàmm normal. Justice bu ma jël lépp teg ko ci dëgg, nga xam ne ni amul kii que ce soit koo xam ne nii ñeme ngaa def loo xam ne nii naka su dul noonu. Boo yoree entreprise fayoo, bu doon sa entreprise day fay, dañ lay tëj, dañ lay tëj. Mais fii ngay gis koo xam ne ni day rey nit sax dem yoonam. Afrique ñu lijjanti la teg ay tappale naan may nañ ko liberté provisoire nangam ak nangam. Su ko defee Sénégal demaat fu mu nekk. Projet bii du projet caaxaan. Président Ousmane Sonko li mu woote, donte ñun benn mandat lañ am, nañ teg dëkk bi ci yoon ko kocc kocc ci lu waay def ñu fay la ko. Suñ borom sax wax na ko ci alquran: walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Bu ngeen bëggee dund gu leer gu teey, alquran la, na ngeen def lu waay def ñu fay la ko, na ngeen fayantoo. Ku jël alal réew mi na nga ko delloo. Pourquoi boo bu ñu la tëjee ay quelque dóor ay milliards quelques mois ñu tëj, ñun Yàlla dañ lay ñaanal liberté provisoire? Fan lañ koy teg liberté provisoire? Te yow yaa ko tey bi nga jël alal réew mi, nit ñi dee, yaa ko tey bi nga jël say arme di jël nit di ko rey, di ko jam paaka muy dee, yaa ko tey. Ñu xëy ne dañ lay may liberté provisoire, foo wat foo wat? Loolu duy dëgg, du yoon. Gis nga combat bii nañ ko teg ci dëgg. Nañ buñ jógee di xeex 2014 ak léegi, principe yañ doon xeex ba jot ci réew mi, nañ continuer ci logique boobu ak ci principe yooyu. Bépp juge boo xam ne ne lii taxoon ñuy jóg di xeex pour teg dëkk bi ci yoon mënoo ko, ñoom président de la république ak président Ousmane Sonko jël seen responsabilité, changé la, teg fa koo xam ne nii dana teg dëkk bi ci yoon, teg loi yi ci yoon. Alal réew mi ñu ko lekk nañ ko delloo ba mu jeex takk. Suufu si réew mi ñu ko jël nañ ko nanguwaat, ndax moomuñu ko, gënuñu cee yey. Ay sénégalais ñun, ay sénégalais ñu am yaakaar ci ñoom, ñu taxaw def prêter serment, yaakaar na ñoom mën nañoo jiite, dem ay administration ñu jox leen, ne leen yéen a yor alal réew mi, ñu def ci lu leen neex. Nañ leen dellu teg lan lañ leen war a teg, nañ leen ko teg. Amul yërëmande, amul kii ku ciy jooy deret, say mbokk yi jooy deret, lijjantiwuñ la. Suñ doom yi di dee dugg ci gaal yi dem di gàddaay ndax dëkk bu naqareeg réew mu ñàkk am tegu ci yoon. Loolu dañoo bëgg mu jeex, te bala moo jeex il faut ñu raxas góom bi. Lii ala kulli alin ci la ñuy taxaw. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote woon diine taxaw, am ñu bëri taxaw seen teg seen bakkan ba diine l'islam taxaw. Ousmane Sonko taxaw fii jël réew bi ñuy jotee réew mi, Ousmane Sonko rek kenn mooy sama royukaay ci politique, muy Seydina Mohamed yonent bi. Nañ ko ci juge yi fekk ci magistrat yi fekk ko ci gendarmerie yi ak police yi itam, nañ teg lépp ci dëgg, doon ay patriote. Réew mi nañ ko teg ci yoon bu ñu bëggee ñun ñëpp am jàmm. Buñ ko mënul ñu defar ko, tasaare ko benn yoon, ñëpp yem ci.
Xam nga réew mi, dégg nga maam, ku ne xam na ni muy doxee, ndax ku sàcc milliard, sàcc ay millions mu ñu koy toroxal ci Sénégal, man gisaguma ko. Ndax buñ la toroxalee, ña lay toroxal dana ñàkk, dégg nga moom, te xaalis ba dana seey. Looloo tax ndax ñi fi sàcc alali réew mi, milliards yeeg millions yi, li luubal alali réew mi, gisoo ci kenn ko ci tumuranke koo xam si toroxal nañ ko. Waaye man mii bu ma sàccoon ak ginaar wala ma sàcc doomu guro, na ma naa xam ne justice bi man maa ko tax a jóg. Faaw mu def mu ñu ne dañuy def liggéeyam te defuñu liggéeyam, dañ lay jaay doole rek, waaw. Ndax ñooñu dong ëpp ci kaso bi, ñoo xam si ne maam tey jii am nattub Yàlla dong leen jàpp, ñu tuumaa leen, jàpp leen, tëj leen, seenu dund yàqu, ñu màggete fa, bu nu génne duñ am njariñ. Léegi nag ki sàcc milliard ak million moom sàcc VIP dañ lay yóbbu fa nga xam si ne maam dara du la sonal, te ñooñu ay nit dañ, ndax nit ki nit rek la mën a doon, amut kenn ku ñuy rendi wala dagg ko ndox di génn, ndox di génn ci jëmmam, déedéet. Koo ca gis nu mën a toll rek, deret rek mooy génn ci jëmmam buñ ko gaañee wala boog ñu dagg ko. Kon ñii ñuy wutal kase VIP Ak di leen wax ci rajo yooyu am na ñuñ fa fekk te defuñu dara. Nit ki ñii di sàcc alal réew mi, heure bi dafa waroon fekk ñu wàccee leenum liggéey, faat leen, ndax am réew lañ faat. Waaw, ku sàcc ay milliards ci réew mi, yàq alal réew ma, da ngaa lor askan wa. Léegi kee jëlu lu dul bëy, ñu jàpp ko di ko fa sonal, di ko àtte, di ko tëj. Te ñii ba léegi gisuma ci kenn ko xam tey jii ñu sàcc ngay milliards, ñu àtte la, teg lay daan, tëj la, àllamaan la, gisuguma ko ci. Daa feebar ak daa feebar, am na ñu leen gën a tawat fuuf jiitu leen fa. Kon nañ ba caaxaan yi te bàyyi bu ñuy génne nañ génne ñëpp. Mënoo sàcc milliard lu bal alal réew mi, ñu naan dafa feebar, ña nga fa fekk nag. Yow ba nga feebaree yàgg na, ba nit ñëpp soxla alal réew mi, nga ne ko dongaañ lekk kay, booba nga tawatoon. Ah, nga doggali nit ñi. Ñoom ñooy ñan? Ay Lat Jóob xeet yi yëpp ñoom, waaye mooy li wax sax, boo sàccee milliard moom kenn du la toroxal, kenn du la def dara. Nañ ba caaxaan yi, ñañ fa fekk ay nit lañ, fekk ñu fa ay xaraki bàyyi ma. Ah, buñ ci génnee kenn, bu ñuy jàpp nag di génnee ku yor, nañ bàyyi ñëpp. Waaw, ndax ñoom Lat Jóob ñii buñ seete ñee nga xam si ay sàcc yu ndaw lañ, ay sàcc yu ndaw lañ, dégg nga maam, buñ dajalee lépp li Lat Jóob jël, ñee tollut foofu. Nañ ba caaxaan yi.